Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek doxub ñaxtu bi nga xam ne kuréel gii di Collectif Rappel à l'ordre amal nañ ko tey jile. Dox bopp nee nañu dañuy fàttali kilifa yu yees yi jiite réew mi liñ fi diggee woon ak ci liñ leen doon xaar. Ci lañu xamle ne it bëgg nañu ki nga xamante ne ji moo di ñu ci mel ne Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Lat Diop ak ñeneen ñu ñu téye ci kaso bi ci anam woo xam ne nee nañu tegewul ci yoon, ñu daat leen di bàyyi. Ci ndaje moom it, collectif yi ñëw na it sàkku ci gouvernement bi jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy dund fii ci Sénégal, dund gu miti geek réew mu dëgër, ñu sàkk ci pexe. Des na leen dégtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar reportage bu bàyyeekoo ci Fatima Touré, àndoon ci ak Modou Diop. Waxtaane tolluwaay wér-gu-yaram Farba Ngom mi am lante ak yoon ba ñu téye ko ci kaso bi ginnaaw bu ñu yóbbu ko ci pavillon spécial. Ci xibaar yooyu amee nañu ko moo di moom Farba Ngom dañu ko jëlee woon pavillon spécial, yóbbu ko urgence, évacué ko hôpital principal bu Ndakaaru. Loole nag jaaxal ñu bari. Président Forum du justiciable di Babacar Ba di sàkku ñu may ko kon li ñu naan aménagement de peine, maanaam wooye falal ko li nga xam ne noonu la ko yoon di toppee. Bu ko defee ñu takkal ko bracelet électronique, génnee ko ci kaso bi, du dem Rëbës, du dem pavillon spécial, ñu mën a dem faju ji. Ñu teewlu ay kàddoom moom Babacar Ba, njiital Forum du justiciable.
Dossier médicalu Farba Ngom, ñëpp xam nañ que ni Farba dafa feebar te état de santé am dafay gën di dégradé wu. Démb jot nañ ci ay xibaar que ni dafa defoon malaise fële sa pavillon spécial ba ñu jëlee ko fa, yóbbu ko fi nga xam te moom mooy hôpital principal. Farba dafa feebar te loolu ay médecins assermentés, ordre des médecins ñoo dépêché woon ay médecins ñu def contre expertise, firndeel que ni dafa feebar. Ci contre expertise boo xam ne juge bi ci boppam moom moo ko demandé woon. Mu dem sax ba ni waxuma la feebar yi mu feebar, pathologie yi nga xam ne am na ko, waaye Farba buy nelaw sax boo sàgganoon mën na fa jaaree ñàkk bakkanam. Léegi réew bu tollee foofu, ñun dañuy interpeller le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour wax que ni Farba Ngom nañ ko may liberté provisoire, nañ ko defal assignation à résidence surveillée sous bracelet électronique ndax mu mën a faju, ne serait-ce que pour des raisons humanitaires. La vie humaine, elle est sacrée te li ñuy def nii wóorul. Tey mar day taali boo ko téyee, ñu téye ko ci suñuy loxo état du Sénégal ba mu jëlee fa ñàkk bakkanam, loolu xamuñu fu ñu koy waxee. Maintenant, pour éviter tout ça, je pense que Farba a assez de garantie de représentation en justice ba mu leer nañu du daw, ñu bàyyi ko mu dem faju ji, defal ko bracelet électronique. Loolu moo gën nga koy téye ci ay pavillon spécial yoo xam ni mën na fa ñàkk bakkanam, parce que rapport médical bi li mu wax mooy Farba état de santé mënatul nekk ak le milieu carcéral, te centre hospitalier également c'est un milieu carcéral. Te loolu également ma rappelé que ni article 140 du code de procédure pénale prévoir na ko, nee na koo xam ne da nga dem ba sa état de santé incompatible ak le milieu carcéral ba ci un centre hospitalier, kooku dañ ko war a may liberté provisoire pour mu dem faju ji.
Démb ci alxames ji, député yi ci Assemblée nationale woote nañu projet de loi yu jëm ci indi joyandi ci code général des impôts. La ca nekk nag bokk na ci taxe yu ñu fas yéene gàll ci yenn yi. Association consommateur yi, ku ci nekk ak ni nga ko gisee, ndax bu fekkente ne jàpp nañu ne li tax ñu teg taxe yi mooy mën a may état bi fu mu mën a jëlee koppar ba mën a doxal ay programme am. Laaj bi nag mooy ana lu muy jur ne gàllankoor ak jeexantal ci askan wi. Ñu ànd ci reportage boobu Pape Djibril Guèye ak Mohamed Nabi Dieng ñoo ñu ko defal.
Pour 125, contre 7, abstention 0, l'Assemblée a adopté.
Assemblée nationale bu Sénégal woote na ci alxames ji loi bi soppi code général des impôts. Ndogal gi nag day dugg ci politiku nguur gi di plan de redressement économique et social, te dina ko may mu am lu muy téq ci bépp xaalis bu ñu yónnee wala ñu jot ko jaarale ko ci mobile money yi, maanaam ci multiservice yi.
Képp koo xam ne da ngay dem ci benn commerce bu mënta doon pour jënd, bu njëkk ba doo fay dara, da ngay teg sa portable nit ko cliquer xaalis ba dem, doo fay dara. Tey boo moytul da nga fay 0,5%.
Ci xayma daal, koo xam ne 1000 francs ngay envoyé, li ñu lay tegal 5 francs lay doon, maanaam dërëm lay tollool. Koo xam ne 10 000 la, bu boobaa li nga xamante ne bii moom lañ lay tegal mu ngi toll ci 10 dërëm.
Ku yónnee nag 1 million wala 2 millions, bu boobaa li ñu lay tegal 2000 francs lay doon maximum.
Koppar gi nguur gi di teq ci yónnee ak jotum xaalis gi lépp ci way jëfandiku yi la koy jëlee, ba tax na loolu indi na ay jiixi jaaxa ci kuréel yi sàmm seeni àq ak seeni yelleef.
Mais dañuy demander président de la République pour que mu bañ a promulguer loi bi, parce que bu ko promulguer dina am ay jeexantal yu métti ci consommateurs yi, parce que ñëpp xam nañ ni opérateurs yi, taxe bu bees buñ leen teg, dañ koy sëf consommateur bi pour mu gàddu ko.
Nga xam ne moom la nit ñi di gagné ci utiliser li nga xam ne mooy xaalis yi jaar ci téléphone yeeg yooyu moo ëpp solo fuuf li nga xam ne moom la loolu li jar, parce que tey jii boo amoon sa mbokk mu nekk bitim biir ci biir réew mi nga war ko yónnee xaalis, yónnee ko xaalis ci téléphone moo gën a yomb que di ko jéem a jaarale ci ay yóbbante et cetera. Kon jàpp nañ ne loolu loo xam ne lu am solo la. Te itam bu dee demee ba réew jaxasoo am jafe-jafe, mais képp koo xam ne doomi réew mi nga war ngaa mun a participer ci li nga xam ne mooy effort bi réew war a def pour génn ci, parce que su suuxee ñun ñëppay suux.
Ñiy liggéeyee ci multiservice yi ñu leen di woowee ay prestataires, ñoom nag ñoo ngi woo nguur gi ci ay waxtaan ngir ay jafe-jafe ba ñu yàq seen secteur bi.
Mën na dem ba sonal secteur bi, parce que déjà secteur bi am na ay jafe-jafe. Donc ginnaaw am na ay jafe-jafe ba pare am leneen lu ñëw laxasu ci biir, dina ko gën a mën na dem ba sonal secteur bi, mën na dem ba gën ko nërmel. Te secteur bi dafa am ay emploi, dafa am ay niche d'emploi yu bëri yu ci nekk.
Taxe yi nguur gi di amal ci mobile money yi nga xam ne ak jumtukaay gu mag la gu ay millions de Sénégalais di jëfandikoo, te ñi ci gën a bëri bokkuñu ci système bancaire bu yàgg bii fi nekk. Dogal bii nag dana suqali gafa kay nguur gi bu baax, waaye lépp nag ci poosu baadoole yi la koy jëlee. Nguur gi nag bu xoolee jafe-jafe yim indil réew yi ko jot a def fii ci Afrique, te bokk na ci Mali gi nu gën a jege, war naa xoolaat bu baax doxalinam ak askan wi.
Ki nga xam ne dem na ba yërmande may ko mu yónnee moromu sénégalais 10 000, ñun dañoo jàpp ne war nañ ko wax, mën na wax ne ko bu fàtte état bi may ko ci 10 dërëm.
Mouhamed Djibril, jërëjëf. Leneen ci wàllu xibaar ba tey, gouvernement bi am yéene réforme fiscale loo xam ne bu sottee dana laal poosu askan wi. Premier ministre Ousmane Sonko xamle taxe bu ñu fas yéene teg ci lii di mobile money ak ci li nga xam ne mooy jeu hasard des cartes yi. Loole koppar yi ñu ci mën a amee mooy financer plan redressement économique ak social. Waaye nag dogal la boo xamante ne ji moom tàmbali naa juru njàqare ci askan wi, am ca sax ñooñ ñi ngi koy diingat. Habib Faye reportage.
Bileeg ndogal ñiy bàyyi nañ ci xel muy ñay jëfandikoo transfert d'argent yi bari na lool ci doomu réew mi ngir ñu yónnee mbaa ñu jot koppar. Léegi nag faaw mbir mi ñu fiscaliser ko, teg ci taxe. Lii nekk ab ndogal bu gouvernement bi jël ngir ñu mën a xool ana nan la ñuy jooyante koomuk réew mi jëm ca atum 2025, atum 2028.
Parce que fii dañuy ñëw, parfois da ngay gis client boo xam ne day ñëw di retirer Orange Money. Léegi Orange Money boobu muy retirer wala Wave, ñu am benn montant bi nga xam ne dañ koy déduire ci. Te bu fekkee Orange Money la moom, frais boobu day def retrait, mais retrait boobu dañ ciy lance frais bi nga xam ne dañ naan moom nekkul ci poste bi, alors que moom mu ngi ci poste bi di retirer. Léegi nag frais boobu moom da koy kaas, parce que day foog ne ñun ñi ñoo ko moom, alors que ñun frais boobu duggul ci ñun directement, day dem, ndax ñun message bi retrait bi rek la ñuy recevoir tout le temps.
Non, code bi du Ba ñu déggee bi lekk ndogal, ñoom ñi seen njàkkare dikk, moo xam jaaykat nga mbaa sax opérateur wala ña koy jëfandikoo, seen xel tey loolu ca frais yi nar a yokk. Lii doon lu fas yéene gàllankoor seen yoonu koom, waaye delloo ko ginnaaw anam ga ñuy mën a jotee ci service numérique yooyu.
Lu tax ñu koy fay waaye affaire daal mi ngi affaire dëkk bi daal ni kii daal daa dëgër moom boo xam ne loolu léegi dara doxatu.
Waaw, métti trop sax. Métti foo ko yem moom passé na, foo ko takk passé na. Bu ko da nga wàññi sax da tane, mais métti mënu passé. Yokkaay bi moom mooy waral métti bi rek grand. Awa dugg léegi damay dee.
Ah, arrangé wu leen moom, te tey jii bu ñu sañoon tey jii nii dëkk bi ñëpp lañuy liggéey di yëg seen bopp, mais dëkk bi yëguñu seen bopp ba pare leen teg ay taxi moom, xam nga loolu neexul.
Mais ñëpp yemuñu, nit ñëpp ma yemuñu, du ñëppay comprendre aussi que ni du yow, surtout ñun ñi nekk ci wàllu Orange Money bi aussi.
Gouvernement bi narta taxaw foofe, ndax ñii di carte xaalis it ca lañu bokk, moo xam pari foot ak ik yeneen des koy taxé.
Naar bi moom da koy joué war ñoo fay impôt. Naar bi moom da nga siy teg 100 di si gagné ay 20 000, ay 25 000, normalement nga si mën a fay quoi. Naar bi moom yàqul benn mbir. Am na ñoo xam ne si lañuy yor seen i business tamit, ñu yor seen i business di leen seen i code. État li muy def yoon la, waaw. Ay tux ak naan yi war nañ ko mën a génnee si état Sénégal, loolu bokkul si état Sénégal quoi.
Lii nekk ab jooyanti goo xamante ni it askan wi ñu ci bëri gis nañ ni diis na, ndax it xëy suba sa loxo daj sa ginnaaw doon lu jafe lool ci wàllu koom ci digganteeg mu nekk am déet, waaye it seeni poos ñu ne woyof na lool, te it lii du fi yàgg.
Abi Faye, jërëjëf. Wutali diwaanu Matam, lu aju ci barrage Manantali ak lâcher d'eau bañ fa doon wax tàmbali na. Ana fan la yëf yi toll? Ali Bandel ña ngi la ñuy fekki ca Matam.
Ndox bu bari ba jéggi dayoo, tubaab di ko tuddee ab débit bu ñu gisul ci ay at yi yëpp ci gannaaw, moom moo marqué lâcher yi nga xamante ni moo tukkee ci barrage bu Manantali. Bu fekkente ni bis bi naga ni daaw 2024 ñu ngi toll woon ci 194 mètres cubes ci seconde bu ne, ci ajuma ji bi 8 heures di jot, barrage Manantali li mu sànni ci ndox mu ngi toll ci débit 2216 mètres cubes ci seconde bu ne. Mu di ab ndox bu bare bare bi nga xamante ni commencé na enclenché yokkuteefu dexub Sénégal bi.
Lu mooy de manière préventive li nga xam ne jot nañ ko defagum, di xaar nag ba xam ndox mi bu ñëwee ampleur bi nan lay mel. Mais d'ores et déjà plan de réponse opérationnel yi disponible na, communes yi même élaboré seen ay plan de réponse opérationnel ak ñu xool vraiment zone yi nga xam ne ñoo gën a am vulnérabilité, notamment ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans la zone du Dandé Mayo, ak itamit site de recasement yoo xam ne identifié nañ ko, nga xam ne bu ndox mi ñëwee rek ba bëgg a nangu kër yi, nit ñi dinañ leen mën a jël yóbbu leen si zone si site de recasement yooyu.
Ci biir département bu Matam nag, préfet bi dafa daal di jaar ci ay entreprise yi fi yore ay chantier ngir kon wàllu askan wi ci defarum ay digg, waaye itam tëjum ay brèche. Di ay liggéey yi nga xamante ni nag société bi di Dental BTP te yore liggéey ba ca université Souleymane Niang fës na ci lool ci biir dëkkub Matam.
Déjà daaw identifié woon nañ point yi nga xam ne point yu bëri yi nga xam ne ndox mi fa la jaaroon pour ba dugg ci kër yi. Loolu moo taxoon ñu woowoon entreprise yi nga xam ne ñu ngi fi au niveau local pour ñu jàppale ñu aménager ay diguettes, brèche yi nga xam ne tijjeeku woon na, ñu tëjaat ko ba nga xam ne ndox mi dina du gaaw a yéeg, wala bu yéegee tamit yoonam dina ko mën a contourner. Ci entreprise yooyu mën nañ citer ku mel ni waa CDE, nga xam ne yoon bi jëm Jamel ndox mi daf ko doon envahir bu baax. Ñoom jàpp fexe nañ ba tëjal ñu ñaari brèche yi ñu amoon foofu noonu. SAED aussi jàppale ñu ndax dañu doon réhabiliter digue de protection bu Matam. Ñu defaraat ñu benn diguette boo xamante ne ni côté Gourel Defa la nekk, nga xam ne ndox mi fa la doon jaar daaw ba yegg si même direction régionale de la santé, ba menacé woon même hôpital bu Matam. Boo jëlee quartier bi ci mel ni Afia, foofu ndox ma dafa doon taa, mais loolu ndoxu taw la, stagnation de pluie lañ fa doon am. Waa Dental BTP jàppale ñu ko tijji ñu tranchée boo xam ne ndox mi jaar na fa ba wàññeeku bu baax a baax, ba dem ci canal bi nga xam ne moom mooy drainer eau pluviale yi, nga xam ne ndox bi jóge ci kaw bu ñëwee amaana du fa fekk beneen ndox pour mu mën a gaaw a yegg si.
Di ay jéego yi nga xamante ni nag amal nañ ko ngir kon wàññi doole ndox mi nga xam ni ragal nañu ren mu gën a bëri daaw ba yàqute yi sax fuñ ko natt mu wees foofule. Te nag lu ko jëlee ci àjjuma ji, diwaanu Matam di war a fas yéene dundu ab week-end bi nga xamante ni incertitude dëgg la, rawatina tiitaange gi fës ci dëkk dëkkaan yi nekk ci Dande Mayo bi.
Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xabaar yi, muy marche bi nga xam ne kuréel gi di Collectif Rappel à l'ordre gonte nañu ko tey. La ñu bëgg bokk na ci kilifa yi jiite réew mi, li ñu digge woon ba tax ñu fal leen ñu jëfe ko. Bokk na ci ñuy tëj ci kaso bi te ñu jàpp ne tegewul ci yoon ñu génne leen, ku ci mel ne Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Lat Diop ak ñeneen. Ba tey ci seen doxum ñaxtu ba ci la ñu sàkku ci kilifa yi ñu geesu askan wi, ndax nee nañu coono bi ñuy dund metti na, jéggi na dayo. Reportage Fatima Touré, Modou Diop.
Ñu doxee Jet d'eau ba Liberté 5, collectif Rappel à l'ordre nag wàcc ci mbedd mi, def ab rassemblement bu rëy, daal ci ànd ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa opposition bi, waaye tamit ay organisation. Ñoom ñi le nag tey lu ñu bëgg mooy ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne dañu jàppee ni ay détenus politiques lañu.
Xam nga ne tey les détenus politiques, ñun ñëpp ci lañ bokkoon. Man mi ci laa bokk, mos naa ñaari yoon. Ñoom Farba ñu nekk ci kaso, Farba pour des raisons humanitaires dañ ko war a bàyyi. Abdou Nguer 6 mois déjà te xamuñ nu mu def. Badara Gadiaga même chose, Lat Diop, Mansour, on a la liste, elle est longue. Am na ñoo xamante ne amuñu tur, ñu ngi ci kaso bi tey parce que lan? Dañoo wax Sonko ci benn live, tudd Diomaye ci benn live, ñu jël leen jàpp leen, et loolu c'est pas normal.
Le cas de Lat Diop, ñëpp xam nañ ne téye biñ ko téye tey, adduna bi yëpp ngi ñu ciy reetaan. Xam nañ ne amul solo, amul njëriñ.
Réew mu toll ne Sénégal, depuis 1960 ñuy góorgóorlu ci di taxawal démocratie ak état de droit. Nguur gu bees gi bi mu fi ñëwee ba léegi bëgg a ngalaat nit ñi. Damay wax toujours ne Sénégal.
Moom la Ousmane Sonko bëgg a mettre sous mandat de dépôt. Loolu nag kenn waru ko nangu.
Ca beneen wàll ba nag, ñu jàpp ni askan wi mu ngi dund ay jafe-jafe yu metti. Ñoom ñi le lu ñu bëgg mooy nguur gi daal ci sëgg ci problème mu sénégalais yi.
Gis nañ tey dund bi nu mu chéré. Beneen mooy gis nañ leen les populations nu ñu leen abandonné ci inondation bi à Touba, gis nañ à Podor, gis nañ à Tambacounda, gis nañ dans la banlieue gi ma dëkk tey nu leen gouvernement yi abandonné. Pour man ak aussi tamit la racket bu ñu nekk di racket, mooy yalwaan bu ñu nekkee ci population bi. Muy tey Orange Money yi, taxe ñuy teg mooy lan? Kii di envoyé xaalis day fay, mais kii di recevoir day fay. Pour man, trop de taxe tue l'économie. Yooyu yëpp c'est des points, ak le chômage ak xale yi ni ñu demee ci gaal gi, yooyu yëpp c'est des points yoo xamante ne important.
Mais pour demander encore une fois à ceux qui tiennent aujourd'hui.
Boo xoolee ci jamono jile, sénégalais yi xamuñu fu ñuy taxaw, ñu ngi dund ndóol gu metti. Xoolal rek li ñuy jànkonteel ci wàllu dund gi, waaye tamit inondation yi nga xam ne ëlëm na leen. Loolee nag la nguur gi war a sëgg te bàyyee li nga xam ne nag moo di
Au moment où je vous parle, au moment où cette rencontre se tient ici à Dakar, des populations.
Depuis ba nguur gi yees gi nag toogee, ñu gis ni nag ay nit yu bëri dem nañ ci kaso. Ñu bëri nag jàpp ni nu ñu farul ci ñoom moo tax ñu daat leen yóbbu ci kaso bi. Collectif Rappel à l'ordre di ñaan nguur gu yees gi le ngir rek mu bàyyi ñooñee, naka noonee tamit mu dimbali Sénégal yi bu baax, ndaxte ndóol bi mu ngi fiy jaaba jonge.
Fatima Touré, jërëjëf. Ñu bàyyeekoo Ndakaaru wutali Fatick. Li ñu naan agropole Mbella Kadiaw, nga xam ne 2017 la ñu ko taxawaloon, gouvernement bi am na yéene tàmbali liggéey bi ci lu yàggatul dara. Barab bi nga xam ne fa lañ ko war a def, jëwriñ gi ñu dénk commerce ak industrie demoon na seeti ko. Lu toll nag ci 20 agropole ak ñaar moom la ñu créé ci daanaka ñeenti région fii ci Sénégal. Nee nañu it bu sottee lu toll ci 129 xëy danañ ci mën a jóge, mu di emploi. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ministre bi yor wàllu industrie ànd ak délégation bu mag a mag, ñoom ñoo doon visiter agropole bi nekkee ci département bu Fatick, féete ci commune bu Mbellacadiao. Ni am na ay aménagement yu ñu fa def ba pare, li ci des rek mooy ñu tàmbale activité yi. Fii lekk 1 wala 2 weer daañu ko tàmbaleek ay appel d'offre ngir entreprise yi commencé ñëw di installé wu.
Li tax agropole, li tax mu am solo surtout mooy dañu bëgg a def Fatick zone boo xam ne day am nag industrie. Comme agropole bi pare na, maintenant ñu def la publicité pour ne kat on a des sols, on a des terrains yoo xam ne alors dañuy xaar ñi nga xam ne mooy les PME, les grandes entreprises, les TPME ñëw. Loolu mooy le plus urgent ndax.
Bi ñu jógee ci visite de terrain bi, ministre bi dafa daje ak comité régional de développement bu Fatick, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi ak acteurs de développement yi. Ñëpp nag li ñu wax moom moo di li nga xam ni moom moo di agropole bu Fatick, dañu war a gën a yokk filière yi nga xam ni moom lañ fa fas yéene exploité ci entreprise yi nga xam ni ñoom ñoo fa fas yéene ñëw, ndaxte ñee ñu ci njëlbeen bañ koy créer, filière agricole ak itam pisciculture kese la ñu ciblé woon.
Agropole boo xam ne gerte la ak dugub kese ak xorom, loolu yenn maanaam. Li ñu war a def mooy ne finalement dañu bëgg a def ay agro industriel, maanaam dañu bëgg a transformer bépp matière première boo xam ne am na fii ci région bi wala am na sax en dehors de la région, ñu def ay usines, ndax usine, matière première ci yu ciy dugg waroo ko def comme critère de sélection. Loolu moo waral léegi dañ koy yaatal. Nañu def anacarde ici dans l'agropole, nañu def ay produits halieutiques ndax ñu ngi ci îles yi, Fatick c'est une zone de pêche. Nañu def ay produits forestiers, ay produits de cueillette, ay ditax, ay jus, lépp loo xam ne daal vraiment am na fi dans la région. On a parlé aussi même de crevettes aussi tey ak yu mel noonu. On a parlé de aliments de bétail. Donc yooyu mooy la nouvelle orientation.
Agence belge de développement nag di Enabel, ñoom ñooy financer projet agropole ci zone centre bi. Ci xayma lu tolloog 129 emplois yaakaar nañu ko ci région yi nga xam ni ñoom ñoo séq agropole yooyu.
Le agropole bi 75 milliards la mooy dans cette au niveau global. Li ñu ciy jublu nag mooy créer lu tolloog 129 000 emplois.
20 agropole ak ñaar la ñu fas yéene def ci région yu mel ne Diourbel, Fatick, Kaffrine ak itam Kaolack. Ministre bi nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi ñu gën a yokk suuf si nga xam ni moom la ñu jagleel pôle industriel yooyu ba mën a jox ndaw ñi liggéey.
Ñu wutali diwaanu Ndar ngir xamale leen ak Maysa Fall. Maysa Fall artiste la boo xam ne welo yu yàqu yi lay jël di ci liggéey lool, ku mu ko wan nga ne gongo. Lu aju ci nam koy liggéey, xalaat beeg ni mu ko dikkee ak la mu cay séntu, loolee lépp waxtaan na ci ak Ousseynou Diop ak Habib Seck, ñu teewlu seen reportage.
Fall artiste sculpteur la, waaye tamit réparateur vélo la ak moto. Ñu fekk ko ci bërëb bi nga xamante ni dafa dajale ay moto ak i vélo yu bare.
Moom nag lii bokk na ci li nga xamante ni lu ko neex la. Ci kanamu bërëb bi nga xamante ni fa la ne, carte bu Afrique la fa daal di taxawal, muy indi leeral ci lu ko waral.
Carte bi mooy carte Afrique. Afrique mooy continent bu riche boobu, muy sunu continent. Composition bi ay pignon la ak ay développement. Pignon boo ko déggee ay bëñ la am, développement ay bëñ la am. Chaîne bi moo leen di relier pour ñu mu jëm kalam, pour mu yokku, dégg nga, pour mu taweeku.
Leneen loo xamante ni itam dëxëñ na ko ci carte bi mooy antivol. Moom mooy sa jàpp ni Afrique la mu am da ko war a protéger.
Antivol bi nag mooy protéger, pour ñu protéger suñu richesse, suñu alal, ndax si suufu Afrique li mu ëmb dafa bare. Léegi nag buñ ko bàyyee noonu rek dañ koy saax-saaxi.
Ñu ànd ak moom dugg ci bërëb bi, nii lañ ko fekkee ay vélo yu bari yoo xamante ni fii la leen fekk, yii màggat ba xobi daas, waaye may sa nag jàpp na ni lii aar la.
Wiir leen bëgg boobu ma leen bëgg nag, moom laa bëgg nit ñi bëgg ko, ma boole leen si ñu bëgg ko, ndax vélo dafa nekk loo xamee ni daf ñuy mottali. Waaw, dafa bokk si ñun. Waaw, mooy non, garab yi moom bëgguma ñu koy dagg, ndax garab ci sama xol la nekk. Waaw, garab dafa bokk ci alam bi, kenn waru ko dagg, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a toppatoo.
Gis-gis ak yéene bi mu am mooy fexe lu jëm ci wàllu musée mu am ko, ndaxte vélo yi nee na am na yoo xamante ni am na lu ëpp 60 ci ay at.
Musée quoi, bëgg naa am musée quoi, marquer mes empreintes. Waaw, parce que création bi boo seetee tey jii dafa unique, ndax ñu bari dañ fiy ñëw, dégg nga.
Maysa Fall doon artiste boo xamante ni ci Ndar dañ ko ràññee lool. Tey jii nag la mu gën a bëgg mooy kilifa yi jàppale ko.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, wax ci nawetaan yi, ndax li ñuy seetlu mooy lañ cey jooy fitna bari na. Moo ne day mbir la moo xamante ne ñu bari ci ndaw ñi dañ koy yittewoo, bëgg ko, sopp ko lool ci jamonoy vacances. Nees mën a def nag ba ñuy amal nawetaan ci réew mi te du ànd ak fitna? Lii tax na askanu Mbaaw jóg ànd ak association yi ngir fexe ba nawetaan di ànd ak jàmm. Am na sax ay kilifa yu ñu ci ràññee yoo xam ne dañoo sol seen dàll dem ba fa gone yi di tàggatoo, muy fa ñuy entraîné, ngir di waxtaan ak ñoom. Ñu ànd ci reportage Mamadou Fall ak kii di Abdoulaye Anne.
Violence bi ñu nemmeeku ci nawetaan yi nekk loo xamante ni gàkk-gàkk la ci yenn gox yi. Ci Mbaaw, ay nit jug nañu sol seeni dàll ngir nag fexe ba ñaax nit ñi ngir bu fa violence am. Dem nañu seeti ASC yi ngir sensibiliser leen ci li nga xamante ni moo di activité sportive yi mën a am ci jàmm gu mat sëkk.
Maintenant bu ñu demee nag ba nawetaan vraiment am ñu détourné, mu am détournement d'objectif, ñun dañu war a jug sol suñu dàll, yor suñu bâton de pèlerin et puis dem woote jàmm. Parce que nawetaan bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan autorité yëpp ñu xam ne Mbaaw jug na te non violence bi dinañ ko maintenir, dinañ ci ànd ak suñu président ASC yëpp, ànd ceeg zone bi, parce que maa ngi ànd ak une délégation de la zone, ànd ceeg kilifa dëkk bi, ba nga xamante ni nawetaan ci Mbaaw kenn du ko aj, incha Allah.
Ngir nag kaaraange gu yokku, mouvement Mbao Force 5 mu ngi sàkku li nga xam te ni moo di éclairage ci wàllu infrastructure sportive yi ak yenn ci bërëb yi ñuy tàggatu.
Waaw, Yàlla dogal na à Mbao, wax dëgg Yàlla, am nañu stade boo xamante ni stade bu baax la, macha Allah. Xanaa li ñuy décrire rek mooy vraiment lumière yi, parce que nekk na loo xamante ni des fois bu coupé rek, balaa muy tàkkaat sax Yàlla xam, wala des fois mu am ay panne yoo xamante dafay xaw a doy waar. Aussi à Petit Mbao am nañ fa terrain boo xamante ni mun nañ ko def benn terrain de terrain multifonctionnel, terrain boo xam dina am lépp loo xamante ne rek jeunes yi dinañ ko soxla. Donc ñu ngi ñaan daal autorité ñu gëstu Mbao, parce que Mbao vraiment nekk na dëkk boo xam dëkk bu rafet la. Mbao am na dex, am na géej, am na àll, comme ni ma koy waxee souvent. Donc loolu yëpp loo xamante ni dañ ko war a vraiment càmbar, fexe Mbao nekk une destination touristique et économique, te Yàlla may nañu loolu naturellement te mën na nekk.
Population Mbao dalal xelu autorité yi ne activité nawetaan yi nga xam te ni ay junni junni ndaw ci yëngu ci vacances yi mën nañ ko amal ci xel mu dal ak jàmm ju mat sëkk.
Jërëjëf Mamadou Fall. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Mensali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm, baal ci nekk jàmm.